Waaw, final tey le 30 décembre 2024 fii ci Xayox, région de Kaolack, commune Khelcom Birane. Initiateur organisé par monsieur Babacar Diouf. Ady Thiomby, le frère de Pañaw Mbaye mu Thiomby, moo ñu féete gauche. Cheikh Tidiane Niang Fara Bougoum moo ñu féete droite. Ñoom ñaar ñoo taxaw noonu final. Cheikh Tidiane moo daan Pape Djini Sara bu Pël Gadiari demi-finale. Ady Thiomby daan Lang Konté bu Ngunjaan. Ñoom ñaar ñoo taxaw noonu final. Ndeysaan, Pablo Général, suma doyen, suma DG, borom gaan Alassane Kaolack, daana ma wax ni way bi ma ne ko ah mu naa ma nu fekk cuune ci géew. Kon mun naa wax ne ñaar ñi duñu cuune. Combat baa nga bëgg am tension. Cheikh Tidiane, Ady Thiomby, arbitre wax na ak ñoom, sëgaat nañu. Gëm naa ne dinañ ko jeexal ci fair play. Cheikh dafa bëgg a dem, waaye daa mel ni Ady arrêté na ko. Cheikh Tidiane, Ady Thiomby. Cheikh Tidiane, Ady. A daw na jël ko, waaye Cheikh Tidiane mu ngay génne. Cheikh Tidiane, Ady Thiomby. Ady kay mboot. Oh, sërëxal na ko. Cheikh Tidiane daa diis. Cheikh Tidiane Fara Bougoum jël na la mu jógo Ady Thiomby.